Ñi weddi yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi mooy ñan? Mooy ñi tànn aduna rek fàtte àllaaxira. Yàlla nee na maa indakum yanfadu wa maa indallaahi baaq. Di nga li ngeen amee yéen di ko ndamoo léppay jeex. Xam nga lu fi des mooy Yàlla, loolu dul jeex. Waaw, kon bul tànn aduna mii jeex. Aduna ak àllaaxira boo leen leeralee, aduna dafay jeex, àllaaxira moo des. Soo leeralee Yàlla ak mbindeef yi, mbindeef yi dañuy jeex, Yàlla moo fiy des. Soo leeralee alal ji ak jikko bu baax bi, alal ji dafay jeex, jikko bu baax ak jëf ju baax moo fi des. Léegi nag nit ñi tànn bakkan bàyyi roxo, tànn àdduna bàyyi àllaaxira, tànn méccam xaaye nit ñi islaam, di yëkkati seen alal di ko sponsor ci foy, ci caaxaan yi ci àdduna bi. Dégg nga, bi nga xam ne léegi fokkat yi ñoo amee alal ji, denc ko ci banque bi di ko caaxaanee. Loolu def nañ ko mu nekk mécc léegi, di def ay pexe ba suñuy xale duñ xam alquran, duñ déglu alquran. Loolu la Yàlla ne wa yabquunaha xiwaja, jël nañ yoon woowu def ko mu nekk seen yoon. Mooy aaye nit ñi yoonu islaam, aaye nit ñi dëgg gi, aaye nit ñi alquran, di sponsor seen alal ci ay fo. Duñ génne alal mukk mu dem ci fu ko Yàlla santaane. Suñ génne alal rek ñu ngi koy dugal ci ay caaxaan. Yàlla mu ne ñooñu mooy ñi weddi. Ku gëm Yàlla génn ci. Waaw. Suma borom ne wa waylun, dëkkuwaay ca safara, lil kaafiriina, ñeel na way weddi ñi, min asaabin, tukkee ci mbugal, xaj sadiidin badaa ji tar, mooy mbugal mu métti. Ñooñu ñan la? Mu ne allazina, mooy gaañi nga xam ne yastahiboona, danañu tànn alxayaata dunya, dund àdduna bi, alal axirati, ci dund ba àllaaxira. Ñoom dund bii di jeex lañ tànn. Waaw, taar bi dafay jeex, xalal ji dafay jeex, wét gi yaram gi dafay jeex, bànneex bi dafay jeex. Lan moo fi des? Yàlla. Tee ngaa dellu léegi ci Yàlla. Kon boo xeewu woon léegi ngay desal Yàlla, yow noppale ko. Waaw, ndem xam nga ne da nga bëgg a niin ci ceeb bi te yow lekku la ci ba ci niin, wacceel Yàlla mbir yi, delloo ko léegi, dellool Yàlla léegi, ma ne nga noppale ko. Waaw, waaye boo ci soo bëggee xul looy tànn, lépp loo foog ne dafa neex, neexut. Xam nga lu tax? Yow mi tànnoon tey ne xaalis dafa neex, ba mu jaral la ngay rey nit, ba mu jaral la nga jël paati nit, ba mu jaral la ngay sàcc, ba mu jaral la ngay fen. Tey boo feebaroon feebar boo xam ne dee rek moo fa sës, ñu yóbbu la lopitaan, lépp loo am ci xaalis da nga ko joxe pour mucc. Kon xam nga ne xaalis neexut. Lekk gi nga gën a fonk tey, suñ la ko taajaloon fekk nga sibiru wala nga am feebar, du neex ci yow. Luñ la jox rek nga ne neexut. Kon xam nga lekk neexut. Àdduna bii keroog boo feebaree biir bi métti wala bopp bi ba mu óor la ne dee ñëw na, keroog àdduna dana la xeñ médd, médd mu nëb la la àdduna di xeñ. Xam nga àdduna neexut. Kon jigéen ji nga gën a fonk ne dafa rafet, xàndal ak moom rek. Waaw, su ngeen paree daal nga jox ko gannaaw. Xam nga loolu neexut. Waaye Yàllaa neex waay. Kon xam mooy xam Yàlla, ñàkk mooy ñàkk Yàlla. Yal nañu Yàlla may Yàlla, yal nañu Yàlla may Yàlla. Suma borom ne am nañu dof ba tànn àdduna bàyyi àllaaxira, tànn nañ bànneexi bakkan yi bàyyi dund ak roxo. Allazina mooy gaa ñi nga xam ne yastahiboona, danañu tànn alxayaata, dund bi, adduniya ba aji jegeeg jeex, dund bu gàtt la, alal axira, ci dund bu àllaaxira bii nga xam ne du jeex de, mooy dund ca Yàlla. Wa yasuddoona, danañu xaaye nit ñi an sabilillahi, ci diinaa Yàlla ji, génne seen xaalis di sponsor ay fo ak ay caaxaan pour xale yépp daw topp loolu, bàyyi alquran. Wa yabquunaha, danañu sàkk loolu, dégg nga, xewajan, def ko muy yoonu mécci. Loolu mooy nekk seen mécc. Am na ñoo xam ne leen Yàlla may ci alal ci àdduna bi léegi, alal ji bëri na lool, waaye foo déggee ne génne nañ ay milliards rek, seetal ci lañ ko dugal rek, xoolal ci lañ ko dugal rek. Ulaayika, ñooñu, fi dalaali, nekk nañ ci réer, baxidin garaa ji sëri dëgg. Waaw, ñi jéem a yeewal foofu.
Insha Allahu samedi ak dimanche programme du am, waaye buñ dellu see lundi insha Allah danañ continuer ak yéen ci suratu Ibrahima, ci wala qad arsalna Muusa, wala ñi ngee door wa ma arsalna min rasul illa bi lisaani qawmi. Foofu lañ war a dooree ci Ibrahima. Ñu wax sadaqa Allahu alazim wa balaqa rasuluhu nabil Mustafa alkarim wa nahnu ala ma qaala rabbuna wa mawlana min ashahidin. Ñi ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala, yal nañu may dégg ak topp, yal nañu Yàlla ramm ci barke Alquran, yal nañu Yàlla ramm ci barke weeru koor. Feebar bi yal na ko Yàlla jeexal ci réew mi, jeexal ko ci réewi jullit yi. Yal na dema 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 dem ba ñépp rek fu dul réewi jullit sax na fa jeex, ba ñépp delluwaat ci yitte yi. Wa sallallahu wa sallam ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi.